Parce que ñun dañoo judd ci sport, xam sport bu baax. Des fois nit dina la gis sa forme physique wala ñu gis ma salle mais entraîné kese, ñu yaakaar ni musculation rek laa xam. Combat bi, lu ma liggéey ci physique, liggéeyu ma ko ci musculation, parce que musculation maximum deux trois fois nga mën a am ci semaine bi. Mais nag liggéey naa bu baax. Maa ngi nuyu nag aussi suma coach Mohamed, mi ngi fi. Waaw, Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax, moom mi xam ne tamit aussi sonn ci combat bi. Diallo moom moo ma formé. Maa ngi nuyu coach Diallo bu baax. Booloo tamit ñu ngi koy nuyu, di nuyu tamit aussi def sport mi salle bi ma nekk. Kanji maa ngi koy nuyu bu baax, moom yor wàllu boxe ak Laay. Waaw, Laay tamit aussi ñu ngi koy gërëm baax, moom moo yor déjà fii ñu nekk nii sax stade bi, moom moo yor boxe AS Pikine. Kanji moo yor équipe nationale boxe. Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, nuyu suma kër si yëpp. Jigoo tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Mais nag combat bi liggéey lañ ci war a liggéey bu baax. Yàlla baax na, le 5 soreetul. Ma ne le 5 soreetul. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais jours yi gars yi dinañ comprendre, incha Allah.
Parce que dama ko dégg moom Sa Thiès ñu koy jël, mu ne bu muy bëri Reug Reug, nit ñi waxoon nañ ne Reug Reug daa mën a bëri mbëru mbapat la, te moom daa jàpp moom athlète la, moom athlète nag dafa aay ci maanaam mbër.
Athlète dafa aay.
Ci mbër.
Athlète daa ay ci mbër. Mais ñu ñëpp ay athlète lañ, ay combattant lañ, bañaluñ ko lu mu wax, mais ñu ñëpp ay athlète, ay combattant lañ.
Kon mu gën a nekk athlète.
Saa waay, man daje naa ak combattant bu nekk. Daje naa ak champion bu nekk. Bëree naa ak ñoo xam ne ëppee nañ ma 50 kilos wala 30 kilos. Bombardier kenn gënu ko métti ci làmb, kenn gënu ko tàng. Plus de 100 ñaata kilos la, da lay attaqué sans contrôle. Dañ fa ñëw ñu dalal ko ba mu dal, liggéey lu ñu bëgg a liggéey. Man nag wax mu néew ma ko quoi, maa ngi noppi rek, mais le 5, ah, Yàlla baax na, jàmm.
Mu mel ni ba tey moom xam naa ko ñu def mais nag may ma fi s'il vous plaît, parce que léegi dama laaj Habib Ndiaye, laaj tey su Habib Ndiaye. Habib Ndiaye moom nee naa ko Sa Thiès mbër mu am vitesse te xale la te day ñëw fu mu dajee ci sa kaw la jël. Habib ne ma su ñëwee combat bi du yàgg, bu yeboon ñu jóg te dem, te ñu ngi koy xaar ci ñëwam. Bi des mu ne li mu saane def démb pour mu daanu, mu ne dimanche Eumeu Sène day def lu gën a garaaw loolu. Habib Ndiaye moo wax loolu, xaw ma nag fan la ko teg.
Waaw, nañ ko nangul bu baax. Parce que moom tamit këcc la suma saal, ñoo àndandoo mbapat. Habib Ndiaye lekk na suma laaxu ngénte, waaye ñoo bokk même koñ. Yaayam suma bàjjan la, suma tante la, du dëgg. Kon Habib, c'est la famille. Depuis mbapat bu may nekk tout tànk ba léegi ñu ngi ànd, xam na ma bu baax. Te combat bi tamit xam na lu ñu liggéey bu baax. Mais jàmbaar, man mënewuma wax wala nii wala nangam. Le 5 incha Allah, mën a jàpp sax ni ginnaaw suba la. Waaw, mais liggéey na li ñu war a liggéey ci lépp. Làmb des fois nga bëgg mu gaaw mu yéex, des fois nga bëgg mu yéex mu gaaw trop, mais nag préparé nañ lépp, macha Allah, Yàlla baax na, yàlla muy ndam.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax champion. Mun bëgguma woon poser question, mais ci sa biir wax ci laa amee question. Parce que Babacar dafa laaj ci xeex bi nga tudd ba tudd ko ñu gis Eumeu Sène bu solee gant xeex, da nga naan boxeur moo dàq xeex ci àdduna bi. Xeex bi bu taxawee xeex firi da nga naan moo dàq xeex, mais bu am si biir Eumeu Sène dafa mel ni jàmbaar tànn ay laaw. Est-ce que mën nañu xaar le 5 Eumeu Sène wala waa bu ëpp? Parce que gis nañ ci combat karaté xaw na daanu, est-ce que mën nañu xaar le 5 Sa Thiès ak Eumeu Sène bëre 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 woo ko, parce que yow yaa ma gën a xeex lu nekk ci combat?
Waaw, xam nga nit ñi moom dañ may jàng mais mënuñu ma tari, surtout kët si wala gars yi nekk ci làmb yi mun nañ ma jàng mais mënuñu maa tari. Xeex dañ ko doon suma papa, loxo bu neex mën xeex, loolu deret si li may wax. Képp ku nekk sportif nekk Pikine doon ancien, xam nga ko. Boxe xeex laa gën a mën bëri fuuf, mais xeexu làmb ak xeexu boxe dafa am tuuti différence bi jàmm, parce que boxe mu nga dóor séeri, mu nga def ay excuse, mu nga def ay retrait yëpp, mais làmb boo ko defee, boo xeexee ñaar loxo mun nañ la song. Kon xeexu làmb dafa am maanaam calcul, mais boxe kenn du la song. Mais boxeur yi di wax yëpp, Ñi ci bëri bu ñu wetoon si nañ ñëwoon ma ginnaaw. Xeex loolu deret la ci, deret la si ñun. Ñun suñu famille jigéen ñi sax dañuy neex, loolu la ñu mën a xeex. Li may wax nag, Pikine waaye ñam ñu toll suñu papa génération xam nañ. Ok, kon nag bon, làmb ji incha Allah nañu xool naka la ñu war a mën a gën a mën a améliorer ak par rapport lu ñu xam ci làmb, war ko mën a ñëw fayet ko, loolu amul problème. Mais des fois man su ma duggee ci làmb, bon, c'est vrai, jàmbaat da ngay am benn allure wala benn sañ-sañ booy ñëwee boo xam ne. Waaw, rage boo xam ne mun nga ko ñëwee sans nga bañ a am contrôle. Mais il est temps pour ñu xoolaat bu baax. Mais la 5 incha Allah, Yàlla baax na daal, man mën a ko wax dina baax. Ah non, ragaluma dara jàmbaar. Ñun dañoo tarbiyu làmb, dañ ko tarbiyu, ragaluñu dara. Làmb la nag, mais ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom. Non, loolu am problème, bëre la rek. Jaajëf.
Jërëjëf. Léegi nag dama xam naa nga bàyyi la nga woote, ñu bàyyi la nga woo supporter.